أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fa tabaarakalla, ñu dellu si waat ci téere bi, ci daara ji, ci Muxtaarul Hadis. Ñu ngi yem ci chapitre 26, maanaam xëtu 26. Sallallahu alayhi wa sallam ci ndénkaanem yu am solo yi ñuy faral di jàngal ci hadisam yi, nee na: afdalul ibadati ajran suratul qiyaami min indil marid. Nee na li gën ci jaamu Yàlla yëpp yi Yàlla di fay mooy boo demee nuyu ji ku feebar, boo ñëwee ngallawaay nuyu ko, ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla fëgg boppam. Bu dee danga faa toogoon, nga toog tuuti jóg dem. Moo gën nga toog fa rek di indi ay waxtaanu démb ak barki démb, ñoom diw kay def nañu nii, ñoom diw, yoo xamuloo ban métit moo ko amee ba mu bëgg a yëngatu wala mu bëgg a jóg. Ndeysaan, nga nekk fay wax rek, di wax ay wax yoo xamante ne bi ay jëw sax da nga ko fay def, di ko indil bàkkaar. Moo tax mu ne li gën daal ci jaamu Yàlla yi Yàlla di fay mooy boo demee nuyu ji ku feebar, nga teel faa jóge. Rawaahu Daylami an Jaabir ñoo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: afdalul fadail an tasila man qataaka wa tudiya man xaramaka wa tafsaha man zalamaka. Nee na li gën ci lu gën mooy nga jokk ki la dog, jox ki la xañ, baal ku la tooñ. Ay waaji aka jafe. Laay moo tax mu ne moo li gën ci li gën, afdalul fadail, lu gën ci yi gën mooy jokk ki la dog. Maa sa xarit la woon, yéen a doon ànd, mu dog la, yow jokk ko. Daf la doon jox, joxatu la, jox ko. Tooñ na la, baal ko. Aka jafe. Yal nañ si Yàlla jàppale ba ñu mën kaa def. Hey, boo defee maa la gën a dof, bu ma tooñee ma tooñ la, di nga xam ne man ak yow la. Est-ce que tabaarakallah. Rawaahu Tabraani an Muaz ñoo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi nee na: afdalul amali baada al imaani billahi atawaddudu ila nnaas. Nee na li gën ci jëf yëpp gannaaw gëm Yàlla mooy jéem a bëgg-bëgg lu ci nit ñi, maanaam nit ñi bëgg la, nga bëgg leen ngir Yàlla, waaye du ay mbëggeelu intérêt yooyu, déedéet. Da ngay bëgg bëggantu ci ñoom ngir Yàlla, ñu bëgg la ngir Yàlla, nga bëgg leen ngir Yàlla. Loolu mooy li am solo. Mu nga noonu. Moo tax mu ne afdalul amali baadal imaani billahi atawaddadu ila nnaasi. Rawaahu Tabraani moo solo hadis boobu. Beneen bi si jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: afdalul mumini islaaman man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na jullit bi gën lislaam ci jullit ñëpp, maanaam ki ñuy wax ne lislaamam moo gën ci lislaam, ci jébbalu ñëpp, mooy koo xamante ne dafa musal jullit ñëpp ci làmmiñam ak loxoom. Du xas kenn, du saaga kenn, du jëw kenn, waaye loxoom yi du ci dóor kenn, du ci bindal kenn lu bon. Yooyu daal bu ko jullit bi defee, kooku mooy jullit bi njullitam gën a rafet ci jullitu jullit yëpp. Beneen bi neen wa afdalul mumin imaanan ahsanuhum xuluqan. Ki gën ci jullit ñëpp ngëm Yàlla bu rafet mooy ki gën a rafet jikko. Rafet jikko baax na de, mooy tax nga nekk yow yaa gën ci jullit ñëpp. Waaw, boo bëggee gën jullit ñi daal, rafetal jikko. Beneen bi, wa afdalul mujahidi muhajirin man hajara ma naxallahu anhu. Beneen bi mooy li ki gën ci nit li muy gàddaay, gàddaay maanaam jóge ci lenn dem, jóge ci lenn jëm ci leneen, mooy nga gàddaay li Yàlla tere. Gis nga, boo bàyyee fii li Yàlla tere, nga gàddaay ko, doo ko def, yow yaa gën ci képp kuy muhaajir, maanaam képp ku gàddaay, yow sa gàddaay boobu moo gën ci gàddaay yëpp. Gàddaay li Yàlla araamal baax na de, yal na ni Yàlla may ñu gàddaay li Yàlla araamal. He tabaarakal. Beneen bi mooy wa afdalul jihaadi man jahada nafsuhu fillahi azza wa jal. Beneen bi, li gën ci jihaad yëpp, maanaam jihaad mooy xeex si yoonu Yàlla. Li gën ci jihaad yëpp mooy xeex ak sa bakkan. Xam nga, xeex si jihaad yoonu Yàlla, bu ñu reyee nga dem ajana, boo reyee nit dem ajana, waaye xeex ak sa bakkan moo gën a jafe. Te ñun nag jamono ji ñu toll, loolu ñu war a def, moom la ñu war a def. Dañoo war a xeex suñu bakkan yi, ndax lii ñu dëgmal kat ci àdduna bi baaxul.
Baaxul de, waaw, baaxul dara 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 dara. Waaw, borom dunk yeeg, bu ñu ne borom dunk nag mooy góor jigéen, bu ñu ne góor jigéen rek mooy borom dunk. Waaye borom dunk yeeg faramason yeeg lu ne ñu dugg ci. Ñu war nañu yar suñu bakkan Yàlla, yal na Yàlla yërëm daal, jàppale ñu lool. Waaw, nee na ki gën daal ci li nit di jihaad ci yoonu Yàlla mooy jihaad ak sa bakkan, xeex ak sa bakkan ba mot ba not ko. Rawa Tabraani an Ibnu Umar, ñoo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na afdalu naasi mu'min yujahidu fi sabilillahi bi nafsi wa maalihi. Ki gën ci nit ñëpp ci njullite mooy kii xeex ci yoonu Yàlla, waaye bakkanam ak alalam, bakkanam ak alalam. Jamono bi xeexu lislaam di am, yow nga génn dem, ñu rey la fa wala nga rey fa, wala nga jël sa alal joxe bu fekkee demoo. Beneen bi, sumal mu'minuuna fi shi'bi min shi'aabi yattaqillah. Waaye beneen boo xam mooy jullit bi nekk ci ay yoon, ci yoon yoo xamante ni yoonu ragal Yàlla la, mu taxaw ci lool ba du def lu naqar Yàlla. Su jógee ci loolu, wa yad'u naasa min sharrihi, mu bàyyee ñëpp musibaam ak ay ak ayam. Xam nga am na ñoo xamante ne bi la waaja doon wax ni sama der bi kat sarax naa ko nit ñi, nañ ci wax, nañu wax samay ay, ndax xam na ne bénéfice am la ëllëg, ndax ëllëg yow ma xiyaama loolu kenn du ko, Yàlla du ko baale, moom da koy fay rek force force. Fay bi nag xaalis amu fa, sa tiyaaba la ñuy jël di koy fay. Kon nag ki gën ci nit ñi daal ci njulliti mooy ki bàyyeeg nit ñi musibaam. Waaw, bàyyi la ñuy wax sa ay rek. Waaw, su ko defee nag yow loolu nekkal la bénéfice yow. Rawahu Buxaari an Abi Saïd, ñoo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaam nee na iqtarabati saa, nee na bés penc jege si na de, waaye wala yazdaadu naas al dunya illa hirsan, waaye dolliwul nit ñi ci àdduna lu dul gën a xër àdduna rek, xër ci àdduna rek, bëgg àdduna. Wallaay loolu ñëw nañ ci léegi. Nee na bés penc jege na, jege na lool, waaye dolliwul nit ñi ci wàllu àdduna lu dul gën a xër ci àdduna rek. Cey loolu moom jarul ñu ko wax sax. Nee na wala yazdaadu min Allahi illa bu'dan, dolliwul nit ñi ci wàllu Yàlla lu dul gën a sori Yàlla. Loolu moom tabaarakàlla àgg nañ ci lool moom. Moom man mi wax ak yéen ñi déglu yëpp xam ngeen li ma wax dëgg la. Nit ñi nu sori nañu Yàlla léegi lool, waaye xër bi dunu àdduna moom def nañ ko lool, te bés penc jege si na de. Allahu akbar. Raawu Hakim an Ibnu Mas'ud, ñoo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na iqra'ul quran wabtagu bihi wajha Allahi taala. Nee na na ngeen jàng alquran, bu ngeen ko jàngee na ngeen ci fàggu barke Yàlla, anamuk Yàlla, maanaam xar kanamu Yàlla, na ngeen ci sàkku Yàlla gërëm leen. Min qabli an yaatiya qawmun yuqimunahu iqamatal qitr yataajjalunahu wala yataajjalunahu. Nee na lu jiitu balaa yeneen nit di ñëw jël alxuraan bi taxawal ko, taxawalu comme ni ngay sampee drapeau rek, maanaam mooy ko mu nee na mu yataajjalunahu, dañ koy jàng jàng bu gaaw, waaye wala yataajjalunahu, waaye nag duñ ko jàng di ci settantal ak di ci jàngat li Yàlla tereeg, li Yàlla digleeg, li Yàlla rëbbëg, li Yàlla dige, yooyu yëpp duñ ko ci seetlu, waaye njàng mu gaaw daal lañ koy jàng, jàng rek comme niñ ko gisee léegi. Kon nag nañuy jàng yaa alxuraan te ci sàkku Yàlla gërëm ñu. Rawahu Ahmad, rawahu Abu Dawud an Jabir. Sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'u ala mawtaakum suratu Yasin, jàng leen ci seen kaw néew yi suratu Yasin. Rawahu Ahmad. Léeg-léeg nga dégg ñenn ñu ne alxuraan kenn du ko Yaasin, kenn du ko jàngal néew. Ah waaw, comme nan la ñuy defante xadis yonent bi, wala dañ ko bëgg a daifal, wala dañ ko luñ ko bëgg a def. Tabarakallah, yéeme na daal. Yonent bi daal waxee def rek, nee na jàngaleen daal Yaasin ci seen kaw néew yi. Waaw, rawahu Ahmad ma solo xadis boobu. Yonent bi alayhi salaam nee na aqallu ma yujidu fi axiri zaman dirhamun halalun aw axun yusaqu bi. Nee na mujjub jamono bu ñëwee, li ngay fekk mu gën a jafe lool mooy dërëm bu dagan wala xarit boo wóolu di koy wax say secret biir ak biti. Wallahi loolu moom am na. Tey jii xaalis yi ñuy lekk dañuy lekk nii rek, waaye amul kenn ku la mën a waatal ni dagan na, ndax fu mu ne nii ay xaalisu sàngara mooy daw ci àdduna bi, xaalisu ñiy jaay seen bopp ak xaalisu faramason ak Xaalis yu ñuy jaay mbaam xuux yu kenn xamul, yooyu ñooy dox si àdduna bi. Mais mënuloo wax ne xaalis bi lew na, jógewul foofu. Kenn mënul justifier loolu. Dëgg la nag, da ngay liggéey ñu fay la rek, bon, ko def sa poste, waaye mënuloo xam ne xaalis bi fii la jóge wala fee la jóge, jaxasoo na. Beneen bi mooy pour nga am xarit bu wóor boo xam ne da nga koy wax te fekk du senn, loolu yombatul. Moo tax mu ne aqallu maa yujadu, li gën a néew li ñuy am fi aaxir zaman, dirhamun xalaalun aw axun yusaagu bi. Waaw, loolu moom yegg si nañ ci moom. Rawaahu Ibnu Akasir an Ibnu Umar. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na akbarul kabair al ishrak billah. Nee na li gën a màgg ci bàkkaar yëpp mooy bokkaale Yàlla. Te tabaarakàlla, nit ñi bëgg nañ ko lool lool léegi. Wa qatlu nafs, ak rey bakkan boo xam ne Yàlla araamal na pour ñu rey ko. Bu dee dafa rey nit nag, war nañ ko rey. Beneen bi mooy bàkkaar yu rëy yi mooy wuquuqul waalidayn, dëngoog say ñaari waajur, dëngoog say ñaari waajur. Am na ñoo xamante ne dañoo bàyyi seeni waajur, topp seeni sëriñ wala topp seeni bànneexu bakkan. Beneen bi wa qawlu zuur, wax lu dul dëgg, maanaam di fen. Gis nga ñeent yi mu wax nii, yii dafa bari ci àdduna bi léegi. Bokkaale Yàlla, rey bakkan, dëngoog say waajur, di wax lu dul dëgg, dafa bari lool léegi. Te yii ci akbarul kabaayir yi la bokk, ci bakkaar yu rëy yi la bokk. Yii tuub rek moo la koy mooy tax Yàlla baal la, mais ay jéggalu du tax. Da ngay tuub, Yàlla mun la baal. Te sirku moom Yàlla defoon woon du ko baale. Waaw, doy na waar, yéeme na lool. Rey bakkan it, Yàlla defoon ne ku rey bakkan safara nga jëm. Waaw, uququl waalidayni, yonent bi dafa waxoon ku dëngoo ak ay waajuram moom na préparé place am jahannam. Fen tamit, Alxuraan Yàlla wax na ni ku ko bàyyiwul safara nga jëm. Moom dafa yéeme daal, yal na Yàlla dolli jàmm. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aksiru zikral mawt fa innahu yuhassinu zunub. Nee na dee leen di fàttaliku dee, ndax fe deekat day tax nga ñu fom ñu effacé la say bàkkaar, di koy fàttaliku. Wa yuzahidu fi dunya fa inna zakartumuha indal ghina hadamu. Nee na na ngeen dëddu àdduna, ndax fàttaliku dee ci boo amee yow, boo dee dangaa yore alal, day tax mu dindi sa bànneexu bakkan yëpp, fàttaliku dee. Ne wa iz zakartumuhu indal faqri ardaakum bi ayshikum. Nee na su ngeen fàttalikoo dee ak yu mel noonu nag, bu fekkee da ngeen a ñàkk, li ngeen di dund da ngeen koy gërëm, maanaam da ngeen di xam ne yéen a ngi dund dund bu neex, ndax xam ngeen bu ngeen dee, bu ngeen demee ci Yàlla, mun ngeen faa am li gën li ngeen fi am. Rawahu Ibnu Abi Dunya an Anas radiyallahu taala anhu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.